Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di siyaar bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel si kàddu gi. Cheikh Anta la, maa leen di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di jégaluti bu baax a baax a baax a baax. Yëg ngeen fan yi nga xam ne moom moo ñu dal, muy suñu chaîne bi nga xam ne amoon na 600 quelques abonnés yoo xam ne daanaka vidéo yi sax xawoon naa bari. Ñu dem barki dem laa lañ ko xëy xëy la tëj ko. Mu YouTube moom seen biir kenn mënu koo comprendre. Ginnaaw bi nga xam ne ñu ko nañu fekk ab chaîne boo xam ne amoon na 150 abonnés, te nag gis nga beneen yoon bi tëjaat nañ ko. Xam naa nag nekku si tuto yi nga xam ne moom laay def di wane ak yooyu, ndax YouTube li ñuy bañ si wàllum tuto yi, li ñu si bañ maanaam muy jër lee ay crack ak yooyu di ko def si ay description wala di ko wane. Loolu la xam naa lañuy dañuy bañ, waaye man yooyu Yàlla dogal ne maanaam yooyu defuma ko. Tamit YouTube moom daanaka maanaam seen biir daal seen règlement kenn xamu ko wala boog kenn mënu ko comprendre. Kon nag ñu ngi si loolu moo taxoon Yàlla dogal noonu loolu tëj ko nag, ndax ñu mën chaîne bi nag buñ koy def daanaka defuñu ko maa ngir ay am abonné wala ngir mën see gañ xaalis wala nangam nangam. Maanaam dañ koy def ngir nit ñi nga xam ne maanaam Yàlla dafa dogal ne maanaam amuñu accès si yenn formation yu si wala amuñu fenn foo xam ne mën nañ faa jaar pour mën am ku leen defal formation yu si. Moo tax ñu koy def si gratuit nii, di ko def tuto. Mën nañ ko def, mënoon nañ ko def nag, mën nañ def benn vidéo, ñetti vidéo, ñeenti vidéo, publier ko, laaj ne wax ne dañ ci def formation boobaa mën nañ koo am. Waaye nag loolu jëriñu ko, ndax nit ñi ñu ci toppale am ñoo ñu ci gis seen bopp, am na ñoo xam Yàlla dogal na suñu vidéo si lañ jaar ba mën a am yenn yi kii mën koo defal seen bopp. Kon moo tax ñu si profité, maanaam ñun seen moom saa buñ ko tijjee 3 fan, 4 fan, ñu tëj ko, ñu tijjiwaat beneen, incha Allahu rabbi. Incha Allah xam naa nag li ñu xaw a ñu waroon def te defuñu ko, maanaam vidéo yi ñu koy garder si suñu machine, bu tëjee seen bi, ñu tijjaaw beneen seen def si vidéo yi. Waaye loolu moom daal ñu koy, waaye ren bii moom incha Allah dinañ garder vidéo yi. Vidéo bu ñu def dinañ ko garder, enregistré ko, def suñu disque, denc ko, nga xam ne bu ñu demee ba perte, ba tëj perte seen bi, bu ñu créé beneen seen, xam dañu jël directement la vidéo yi rek defaat ko si benn yoon, moo gën a gaaw muy ñu defar enregistrement. Waaye incha Allah vidéo yi ñëw mooy gën a professionnel, explication bi mooy gën a leer, incha Allah rabbi. Xam naa tey mooy comme introduction bi rek, ngeen xam ne noonu la demee rek. Ngeen tijjiwaat nañ beneen seen, ngeen jàpp si abonné, partagé ko, nga xam ne incha Allah rabbi la ñu doon def danañ ko defaat incha Allah. Tamit dinañ bàyyi xel ne vidéo yi incha Allah rabbi ren di bii nii dinañ garder vidéo yi, maanaam vidéo yi ba nga xam ne bu demee bu enregistré ba noppi dinañ ko garder seen disque, nga xam ne bu demee ba tëjaat seen tamit ñu créé beneen rek, jëlaat vidéo yëpp xëpp si beneen yoon rek, moo gën, mooy gën a noppal ñi enregistré waat incha Allah rabbi. Loolu noonu daañu ko def moom, danaan kii rek ñoo jël vidéo yi rek supprimer ko. Waaye incha Allah rabbi dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Lii laan dal moom duñu dal bii, te dinañ fexe ba incha Allah rabbi. Xam naa li tax ñu supprimer chaîne bi moom mënuma explication bii la bind naa leen, bañ nañ, mënuma si dara. Léegi nag incha Allah rabbi li tax ñu supprimer ko am na lu xaw a njort, waaye xam naa tamit du comme ay chaînes yoo xam ne dafa jaxasoo si benn, ne nekk si benn téléphone jaxasoo, bu supprimer si benn chaîne ba noppi, daanaka YouTube moom daanaka bu xëyee supp si benn chaîne pour suba su fekkee seen yi dafa nekk si téléphone bi, amul benn séparation rek, YouTube mën naa détecté ne xam ngeen mbiru YouTube rek. Kon nag ñu ngi ci jéglu bu baax a baax a baax. Kon daal di leen wax ne seen baa ngi nii bi Miss Sénégal bi, incha Allah danañ defar vidéo yi incha Allah bientôt rek, dañ defar vidéo yi def ko na nga ko daan defee incha Allah bi xam yu xam ne moo gën a professionnel. Dinañ jaajëf lu baax a baax, di wax ngeen abonné tamit. Dinañ incha Allah vidéo yi moom dinañ ci liggéey bu baax a baax a baax baax, nga xam ne maanaam tuto yi ak tuto yi nañ jaar fi bokkuñu incha Allah rabbi. Te loolu dinañ ci def suñu kéem, ndax affaire yi moom saa boo xëyee da nga gën a am expérience li nga def démb tey di nga gën a am réew. Kon incha Allah rabbi loolu lépp dina ci ñëw. Kon di leen jaajëf lu baax a baax ci topp nga xam ne yéen a ngi topp fii ci suñu chaîne bi di Mixi Sénégal. Jërë ngeen jëf.